Affaire politique moom xajul fii, xajul fii, mais en tout cas man dinaa la ci defal benn lecture bu ndaw. Mooy dama yaakaar ne erreur la buñ defati. Mooy boo xoolee Dakar, mooy Médina ak Grand Dakar mooy rare rare commune yi nga xamante ne Yewwi Askan Wi gagné wuñ ko. Suñu débouché Bamba Fall yóbbu ko rek, mooy léegi yaatal nañ Yewwi Askan Wi. Parce que Thiès, boo xoolee élection yi jàll, opposition bi maanaam nu mu tuddati dugg na ci loxol Yewwi Askan Wi, te ab ka fa nekkoon maire ba fa nekkoon transhumant la. Parcelle dem na ci loxo Yewwi Askan Wi, maire ba fa nekkoon transhumant la. Fu mel ne Patte d'Oie dem na ci loxo Yewwi Askan Wi, maire ba fa nekkoon transhumant la. Mën nga ko topp noonu. HLM mi ngi ci loxol Yewwi Askan Wi, maire ba fa nekkoon transhumant la. Su logique boobu boo ko toppee, da ngay xamante ne demuk Bamba Fall gi maanaam nekkul lu dul jël Médina dugal ko ci loxo opposant yi. Même moom bu fekkoon dafa bëgg a jàppale Macky Sall, mënoon na ko def, mais pas mu dem rallier dem ci Macky Sall. Parce que tey décision bi mu jël nii, bu ko jëloon une semaine avant élection yi, du nekk maire Médina. Voilà. Dañoo ñëw ci tuddum suñu xarit, suñu naataangoo ci wàllu liggéey, suñu mbokkum taalibe itam aussi, di ku ñëpp xam, muy Serigne Ablaye Diop Khass. Ndax yaakaar naa moom turam daj na àdduna bi yëpp, waxuma Sénégal waaye àdduna bi yëpp. Di nit koo xam ne nag yaakaar naa fii ñi fi teew ñëpp mën naa wax ne dañ koy fay si bor, parce que ku nekk rek am na lu baax lum la mës a defal, am na lu baax lum la mës a defal. Te nag as gor moom buñ ko teralee, suñ Sidi Moxtaar sama sëriñ moo daan wax naan kuy xeeb teraanga rek amoo awoo yoonu fay ko. Te Xaas Yàlla daf ñoo boole ñu bokk nekk ci dëkk bi, bokk ci li ñuy yëngut. Mën naa am sax moo ma féete mag, waaye nag mu jox ma respect boo xamante ne nii mënu du ma wax ne jox ko kenn, waaye man xam naa ne respecté na ma bu baax a baax a baax. Loolu nag bokk na ci li tax moom man ma bàyyi li may def lépp ñëw, parce que bu dul dara rek man benn yoon sama yaay gaañu na ko, mu jógee Dakar gi ñëw ca denc ba, ñëw ànd ak man naqar wi yëpp. Ma ñaanoon nag Yàlla, Yàlla may ko jàmm ba ma fay ko bis boobu. Moom loolu bokk na ci li tax ma ñëw. Bokk na ci tamit bokk giñ bokk liggéey bi. Mu nekk nit koo xamante ne mën naa wax ne fu mu ci bëggoon a egg rek egg na ko fi, parce que tey amul kenn koo xam ne tey ci côté marabu gii ñuy def doo tudd, boo nee benn ne ñaar, faaw turam bu dul benn dina nekk ñaar. Te ay yooni yooni yoon bu donte nag suñu gisante bëriwul, waaye su amee lu ma soxla ci moom, muy xam nit kum jàppanteel wala lu ma bëgg mu jëflante ko ak nit wala dara, wala kuy am na ñu nga xam ne dañuy am ay jàng nañ ma ko waxal Xaas wala dara, su jógee ci man ma yónnee ndaw wala ma wax nit ma téléphoné ko wala dara, su ko yëgee lu mu mën da ko ciy def ba ma xam ne day def kii selon que ndax man. Voilà, man am na ñu ma wax ñu mu dimbali leen te xamu leen, mais man la xam, ndax day am ñu nga xam ne dañuy ñëw ci man ne dañu soxla Xaas ci nangam, waxal ma ko nangam, ma wax ko ko. Su boobaa bu dee lu ñuy laaj la, day joxe ba joxe lu ko lu ëpp. Te loolu lépp maanaam nite la ak mën a joxe cër. Waaw, yoonu sëñ Tuubaa yi ñu bokk nekk te ñun lu dul sëñ Tuubaa itam ñoruñu. Gis ngeen ko, mu bokk ci raar taalibe yi nga xam ne nit waxtaan na ci sëñ Tuubaa mu yëkkati oto jox ko ko. Te loolu tamit moom la dëkkee ak même bu dul ci télé bi, même bu dul oto yi ngeen dégg fii, ñi fi nekk ñëpp xaaj bi ay jànkatu xasaayit lañ, xaaj bi ay tàggkatu yonant bi lañ. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sol nga mbubbam, ñii lekk nañ teraangaam, ñii war nañ otoom. Ku mel noonu nag bu nekkee ci réew, su amee bànneex ñëppay jóg. Yàlla tere bu amoon naqar tamit ñëppay jóg. Bànneex boobu mu am tey nag muy soxnaam soosu tamit, muy soxna Sumbulu, mu koy tuddal doom tey, loolu moo ñu andi. Waaw, mu tudde ko soxna Jaariyatullahi Mariama Bousso. Ñi koy ñaanal mu gudd fan te wér, te di ko ñaanal nag ci digganteem ak soxnaam si muy Sumbulu, Yàlla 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 sàmm leen, sàmm seen diggante bañ dikkaat fii, toogaat fii di maye soxna jaaram yi muy sëyi. Ñu ngi koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla may ñu loolu.
Mu ni bu weesoo dégg bi ngay dégg Walfadjri di wax social bi ngay def, lu la inspiré loolu ak lu la ci dugal ak lu la ci xiir?
Waaw, xam nga ñun social moom dañ cee juddu, ndax ñun ci suñ bopp ay cas social lañ. Waaw, te cas moo tax bu ñun suñ bopp cas social lañ. Waaw, social boobu nag loolu moo tax ñun xam nañ réew mi ni mu tëddee. Ñoo nit ñi ñoo bokk, ñooy xëyandoo, ñooy gontandoo. Problème bu am dañ koy yëg, kuñ ci tane dañ lay dimbali. Yàlla xam na ne léeg-léeg mu am ndimbali yoo xam ne danaa xam ne lii nii mën naa, bëgg naa ko def, mais mënuma ko. Ma yëkkati li ma am joxe, jël numéro sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, woo ko ne ko diw mi dafa am problème nangam, dimbali ko. Jël numéro sëñ Ablaye Diop xaas, téléphonel ko sama bopp ay yoon na ko dimbalil diw mi dafa soxla nangam. Te su ma ko waxee immédiatement day daal di yónni ndaw wala mu def ci transfert yooyu argent yi mu ñëw. Man ak moom liñ gisante matul ñaari yoon, ñetti yoon, mais mën naa wax ne li ñu séq dafa mel ne que ne ñoo juddoondoo. Te loolu lépp xam ko ci lu baax. Te ñun ay murit lañ, dañ ñoo yar ci bu ñu amee dañuy bokk. Waaw, loolu moom noonu la ñu sëñ Tuubaa yaree.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.